Guédiawaye jël ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Waaye le numéro 4 de l'arène, vote yëpp bu ñu ko xoolee, ah 6, dama gaawantu yegg ci top 3 bi quoi. Kon gars yi ñu ngi déglu. Ah, le numéro 6 de l'arène, dañuy dem ba Pikine jël Eumeu Sène. Vote yee ko wax de, waxuma ko. Waaye le numéro 5 de l'arène, kooku moom moo war a bëri le combat royal, incha Allahu rabbi, au mois d' avril. Kooku mooy Sa Thiès. Waaye le numéro 4 de l'arène, internautes yi yeeg ñi nga xamante ne ñooy chroniqueurs yeeg ñëpp, ku ñu jàpp ni mooy le numéro 4 de l'arène, kooku moom moo am palmarès bu extraordinaire, mooy Balla Gaye numéro 2. Ma ñëw nag léegi ci top 3. Am na ñetti mbër yoo xamante ne dégg boo leen classement bi nag. Nu muy demee mooy lan? Mooy askanu làmb, ku ñu jàpp ni moo raw jamono ji, du palmarès de, ndax bu doon palmarès, Bombardier kenn du ko teree nekk numéro 1 wala numéro 2. Actuellement la ñu wax tendance bi, kan moo nekk ci kanam. Numéro 1 bi nag neewu fi, numéro 1 bi nekk fii. Numéro 1 bi ñëpp xam nañ ko, c'est le roi des arènes, Modou Lo. Ñu koy nuyu di ko sant. Il a appelé pour s'excuser parce que il est malade depuis hier. Waaw, du Sa Thiès moo ko jàpp nag. Ah waaw, il est malade, dafa benn dafa entraîné gaañu gaañu bu ndaw rek, mais incha Allahu rabi mu ngi ñuy nuyu et il sera parmi nous la semaine prochaine à Montréal lors du Festival international de lutte sénégalaise que nous organisons à Montréal avec Eric Favre, Albourakh et Horizon Sport et Culture. Mais le numéro 3 de l'arène, s'il vous plaît, ana médaille de bronze bi? Ki amateur yi, ki chroniqueur yi jàpp ne mooy le numéro 3 de l'arène, kooku mooy Émile François Gomis. Modou Mbaye Franc joxal ko médaille numéro 3 de l'arène. Kon boo gars yi, le numéro 2, Moustapha Senghor Siteu, l'empereur de l'arène, mooy le numéro 2 de l'arène ci classement wu top 10. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy chroniqueur de la lutte yi, journalistes yi, bu ñu defee seen classement yi, Modou Lo moo gën a classé, Siteu moo ci topp, Franc moo ci topp. Kon boog le top 3 de l'arène ñu ngi nii, mu nekk le premier classement. Ñu leen di jox rendez-vous incha Allah au mois de décembre. Au mois de décembre dinañ dévoiler le classement du top 100. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeen ci bokk bu boobaa. Te ñu ngi ciy liggéey ak Mohamed Diop bi yor cabinet statistique bu nekk foofu ca France. Ñu ngi ko ci gërëm baax, mais ñu ciy liggéey presse bi yëpp. Te ku ne presse ne Modou Mbaye jaamaan yegg si. Waaye Modou Mbaye, la parole à vous. Man damay wàcc, sooy jël micro damay wàcc, bàyyi la suñu naanaan.
Félicitations à toi d'abord. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu kilifa yi ci fekk, di nuyu représentant ministère bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Pape Alé Niang, directeur général RTS, DG, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay kontaane, di nuyu Malick Ngom bu CNG, sunu papa Bira Sène ñu ngi koy gis, ak sunu papa Maysa ak équipe bu mag bi mu àndal. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu papa yi fekk Baye Ndiaye, félicitations. Mais félicitations à Fadam Tout, suma frère, suma xarit, nit ku baax, mérito nga lu dul lii, macha Allah, li ci kanam mooy daax. Ñu ngi nuyu njabootu làmb gi fi fekk yëpp. Mbokk yi, tey mbégte dafa am parce que làmb bi mu waree am bis bu mel ni dafa yàgg. Mbégte dafa am parce que làmb bi ñu waree daje ci saal yu mel nii dafa yàgg. Waaye nag loo gis rek daa am une première, loo gis rek dafay am koo xamante ne moom moo koy tàmbali. Te làmb pàcc la boo xamante ne li ci nekk dafa yaatu, te ku ci nekk ak sa wàll. Ibrahima Faye Beuz bi mu ci ñëwee ak léegi mi ngi ciy liggéey liggéey boo xamante ne nii ku doomu aadama bu sa xel sell rek di nga xam ne kii mi ngi bëgg évolution wu làmb. Mi ngi ciy liggéey liggéey boo xamante ne nii ku doomu aadama boo xamante ne nii am nga vision bu baax ci làmb, di nga xam ne moom xalaatam, bu ñu xoolee xalaat yi nga xamante ne ñoo wër ci làmb rek yëpp, moom xalaatam bokk na ci gën. Ndax saa su nekk luy yokk làmb ci ngay def, saa su nekk luy yokk làmb ngay liggéey. Ñu lay ñaanal nag lu mel ni ñu yàgg koo def. Bu beneen netee ci salle bi am mënuñoo am salle bu ko gën a rëy, parce que Radisson mënuñoo am Sénégal lu ko gën a rëy, mais ñu dem Grand Théâtre boo xamante ne nit ñëpp dinañ ci mën a ñëw. Li tax may sawar lool parfois di wax ci yow wala may ñëw ci seen bi, da nga nangu, da ngay nit boo xamante ne da ngaa nangu ñu critiquer la, parce que buñ la critiquer wul, parfois liggéey bi du mën a évoluer. Te liggéey bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp. Bu fekkente ne dañoo bëgg mu baax, dañoo bëgg mu yokk, dafa am benn vision bu positive, bu objectif buñ ci am.
Boo xamante ne daf ñuy permettre bu ku ci nekk amee lu mu def, ñun dañu am sañ-sañu waxtaan ak kooku wala ñu critiquer ko juste pour loolu évoluer. Kon ngay nit boo xamante ni vraiment yaa ngi bëgg làmb yokk, ñu ngi lay féliciter, di féliciter Eric Favre mi nga àndal, di féliciter équipe bi nga àndal di liggéey, parce que ay xale lañu, mais ku ci nekk yaa ngi bay sawar, rawatina Lamine. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, Lamine Seck suma frère laa bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy kontaanee, féliciter le meilleur lutteur de la saison, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Émile François ndaanaan la, mérito na lu dul lii, war na am lu dul lii, ndax mérito na ko ci làmb. Di féliciter le numéro 2 de l'arène, Siteu. Tey bu ñu nee il est le numéro 2 de l'arène, loolu day wane ni liggéey rek moo am solo. Liggéey na ba yegg si fii, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Mais Émile François Gomis, tey wax nga ba pare wala waxoo ko Siteu? Mais faaw nga mosaat, parce que joxaat nañ la fi leneen. Lan nga wax ci lii ak lan nga wax ci guddi gi tey?
Waaw, d'abord dañuy santaat Yàlla rek, xam nga, ak di remercier tamit ñi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale, mooy suñu supporters yi, suñu am di jàmm yi, dëkkandoo yi, xam nga. Su ma limee daal mooy jiit ak staff technique bi ñu yor affaire yëpp yëpp ñi nga xam ne ñu may gunge ci làmb rek, maa leen di gërëm bu baax, di leen sant, di sant suma njaboot, suma famille bu baax a baax ak sumay dëkkandoo, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Félicitations a fogole séeréer. Alors loo wax ci distinction bi nga xamante ni tey jox nañ la ko, le numéro 2 de l'arène nationale, de l'arène sénégalaise?
Waaw, avant tout di wax ne jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, comme ni ma ko defee chaque jour, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di sant Yàlla, di kontaan aussi. Waaw, di remercier salle bi ñi fi nekk ñëpp, man ne ñoo leen di remercier, mu nekk góor ñi ak jigéen ñi ak lutteurs yi, surtout champion yi. Champion yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wormaay, di leen wax ne kontaan nañ trop trop trop. Ibrahima Faye Beuz, ñoo ngi lay remercier, di lay wax ne li yombul, c'est pas évident. Waaw, di remercier Franc si liñ ko jox muy meilleur lutteur, mu nekk loo xamante ne dafa mel ni ñun ñëpp lañ ko jox, parce que buñ ko joxee Franc, mel nañ ni jox nañ ko Siteu, mel nañ ni jox nañ ko keneen ak keneen ak keneen. Waaw, di lay wax ne Yàlla suñu borom mu jig la, mu nekk loo xamante ne lu gën si yow. Li comme lu mu wax sànq, day tax ñu gën a góorgóorlu, day tax mu nekk loo xamante ne déwén kenn ku si nekk rêve la, yokkute la, manoore la pour nga def tout góorgóorluwaat pour déwén ñu jox la ko. Mu nekk loo xamante ne Ibrahima Faye Beuz tamit di nga ñaanal Yàlla kàttanal ko, dooleel ko si lii mu nekk, parce que lii c'est pas évident nga dajale acteurs yi làmb yëpp ñu daje si benn salle. Non, newuma yombul, nga am lu ne te doo am loolu. Waaw, di lay féliciter, di lay wax ne taxawaay bi nga am si làmb, di lay wax ne gën a la dëgg sa tànk si làmb, parce que fi nga jëlee làmb ba fi ko indi, nit ñi buñ ko xamul, ñun xam nañ ko, ñun làmb, ñun bëri. Parce que bu njëkk ba da nga doon dem ba kase sax mbër pour ñu fay la 50 millions wala ñu fay la 25 millions, problème la woon. Mais ak grâce am moom mu ñëw jàngi, ñëw am expérience am, mën a partager ak ñun, mën a créer ay pay-per-view, nit ñi nga xamante ne ñoo nekk si diaspora bi yëpp bëgg seetaan làmb, mën a jaaree ak cause ko foofu mën a seetaan, moom mu si gagné, promoteur bi si gagné, lutteur bi si gagné. Kon ñu lay remercier. Waaw, te suñu nawle la, mais di lay wax ne gën a la dëgg sa tànk si làmb, bul bàyyi. Ba pare di ñaanal sa waay tamit Eric Favre, di koy remercier, di koy wax taxawaayam. Eric Favre suñu nawle la, nekk doomu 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 beneen réew, bàyyi léppam ñëw di jàpp li nga xamante ne tey moo nekk si làmb. Làmb c'est pas évident, mbër yi ngeen di dimbali. Bu nekkuloon làmb, du ñëpp am mentalité. Am na ñoo am métier, mais am na ñoo xamante ne bu nekkuloon làmb ñoo ngi si leneen, si loo xamante ne peut-être waaw du neex dëkk bi, du neex ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñoo ngi leen di remercier, di remercier suñu président bi nga xamante ne mooy président CNG. Mënuñu taxaw fii di remercier wuñ ko. Ñoo ngi koy remercier Malick Ngom, mu nekk koo xamante ne maanaam Yàlla jox la place ci kaw, nga toog ci suuf, loolu yokkute la, yokkute la. Maanaam bu la neexoon nga toog fi nga toog, ñun ñi nga xamante ne pour ñu gis la ñun lutteurs yi problème la, mais da nga oyof, da nga wàcce sa bopp. Ku la soxla sax nga yëgal sa téléphone woo ku xewle, nga bàyyi sa lépp ñëw. Loolu yombul. Di lay wax ne nga gën a jàpp. Li lay wax nag, da nga nekk njiit moo tax ñu lay wax, kenn bañu la, mais ku jiite ñu critique la. Di wax ne ki nga xamante ne tey mooy madame le ministre des sports, di lay wax ne mu dëgg laal la, tegaat la fii, dooleel la, kattanal la. Man loolu laay wax, ndax parce que yow ku am njëriñ la si jeunes yi. Waaw, looloo ñu de, yaa ngi ñuy jàppale, yaa ngi ñuy accompagner, yaa ngi ñuy épaulé. Kon gàcce ngalaama, merci, remercier ñëpp, jaajëf.